إياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyu nuyu taalibe ak mbokkum taalibeem, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Lamine Ibnu Cheikh Mamadou Fadl, sunu borom yàggal ko fi te dolli ko kattan, eggale yéeneem ci liggéeyal a Cheikhul Xadim. Di dolli ziar ak ñaan ci Cheikh Salih Mbacké. Ziar baax kilifa yu baax yi nekk ci jataay bi. Tàmbalee ziar bi ci sunu sëriñ, sëriñ Maam Balla, mu jaaral leen nu ziar bi ci mbooleem ahfaadu Cheikhul Xadim yi fi nekk yépp, muy sëti sëriñ Tuubaa yi. Di ziare wëllëre yépp ak bokki daayira yi fi nekk yépp, di jël ziaru bokki daayira yépp di ko jaarale ci sëriñ Adama Ñas, mu jàllaleel ñu ko ci bokk yépp ndax mu gën a mat. Nu di leen ziar ci at mu bees mi te di leen ci ndokkeel, di leen ziar ci bis bi, di leen ci ndokkeel ci cant gi ak ki ngeen koy defal. Di sant sunu borom subhanahu wa taala ci kattanal gi mënu kattanal ba ñu fekkewaat bis bii. Ñu ñaan Yàlla nañu ko yàgg fekke noonu ñëpp, te lu ñu ci def ñu daje ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Dafay mel ni waxtaan wi ñaari pàcc lay doon incha allah, ni ko bokk ci sakkoo bëgg nu waxtaane ko. May wax ne li Sëñ Tuubaa bind, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko, Alquran andi ko, loolu mooy doon waxtaan wi. Ku ca dégg sa bopp bu boobaa nga seeti ñooña lijjanti ko ak ñoom, waaye duutu yow ak man. Loolu mooy li leer. Ngir ne àdduna dafa toll foo xam ne ñi am xel ñépp dañuy jàq te tiit. Misaalum àdduna fi ne mi ngi mel ni asamaan su amul jant, mi ngi mel ni jëmm ju amul ruux, mi ngi mel ni mbubb mu amul poos, mi ngi mel ni ñam wu amul xorom. Noonu la àdduna géeyee, noonu la àdduna wéete. Lu mësul am am ngir lan? Ñu ne lu mësul am mooy di dund ci àdduna joo xam ne leer na ne amatul doomi Sëriñ Tuuba. Loolu mooy lu mësul am. Lu dul loolu rek yombul mas na am, waaye loolu moom mësul am moom. Àdduna ju amul doomi Sëriñ Tuuba. Ah, ku am dara ci xalaat war nga seetaat sa bopp nag, xam Sëñ Tuuba mooy kan. Dafa mel ni ñi war a tax ñu xam ñan ñooy Sëñ Tuuba ñooy volontaire yi ñuy jaare ba yeb Sëriñ Tuuba ngir seenu doyadi ak seenu ñàkk xam gëdd lan mooy bëgg-bëgg Cheikhul Khadim. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu jenn yitte rek la amoon, muy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak jaamu boroomam. Sunu borom bindul àdduna ngir neen, bindul doomu aadama it ngir neen. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Bindu ma nit ak jinne lu dul nu jaamu ma. Kon jaamu moo tax sunu borom bind jaam ñi. Sunu borom wax ne Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abadan wa annakum ilayna la turjaun. Waaw, ndax da ngeen a jàpp ne bi ma leen di bind ngeen ñëw ci àdduna di organiser làmb ak organiser fecc ak ku dàq daw ak ku gën a mën a football ak ku dàq taasu, ndax looloo tax ngeen jàppoon ma, moo tax ngeen defe woon ne moo tax ma bind leen, wala da ngeen a jàpp ne da ngeen du dellusiwaat fii fi man nag? Boo leen xalaatee ne fo moo tax ak caaxaan, summa ilayna turjaun, da ngeen dellusiwaat fii fi man, ma laaj leen ana lan ngeen nekke woon. Kon aji xel am xel ji te xelu mooy ki ne fas yéene na jàkk ci li boromam bëgg mu teg ca tànkam, xool li boromam bañ mu teg ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu moo tax mu sonn ci lislaam. Génne nañ ko fi mu dëkkoon, sànni nañ ko ay doj, boole nañ ko ki dof ak jigéen, reetaan nañ ko, coono bu ne def nañ ko ko, waaye ngir lan? Ngir lislaam rek. Sahabatul kiram loolu lañ doon dund. Ñii dañu leen a boom, Sidina Omar, Sidina Ali, Sidina Usmaan, ñëpp dañu leen a faat, boom leen. Waaye lan moo tax? Mooy dëgg ak sax ci dund gi nu dund lislaam. Nit Yàlla ñi àdduna dañu ko waroon ginnaaw, dëgmal seen borom. Al iqbal ila Allahi bil kulliya wal i'rad an dunya al faniya, dëgmal Yàlla ci sa lépp, waaye teet àdduna mi nga xam ne dafay kër goog kenn du fi sax, dafay jeex, te lu fi nekk dafay jeex. Moo tax Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu daan wax ne yetti kulla gi ci alquran yoo xam ne ku ko settantal doo tala reetaan bay xaqataay. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, kullu alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dul jalali wal ikram, kullu shay'in halikun ila wajhi. Cheikhul Xadim nee na yetti kulli yi ku ko settantal doo tala reetaan bay xaqataay. Jaam bi war a xalaat li tax mu ñëw, amee responsabilité bu rëy ci digganteem ak boroomam, mu sàkk ko, bind ko ci bindin wi gën a mat, gën a rafet, am lu mu ko sant, am lu mu ko tere, dig ko ci yiw yu dul dakk mukk, ci bennam bu mu jëf bu ne mu ful ko muy 10, benn bakkaar bu mu def bu ko jéggaloo mu jéggal ko ko ba noppi soppi ñaawteef yi ay njëkk ngir bëgg gu mu bëgg doomu aadama. Nit Yàlla ñi loolu taxoon ñu xënte woo am ngërëmul seen borom ci fànn bu leen di may ngërëmul Yàlla, loola la ñuy bëgg. Daaw ñu nelaw guddi. Kaanu ida laylu arqa sitra halakin qaamu siraan li ihyaai dujaanaati. Bu guddee nit ñi jëkkalante ji lal yi, ku ney seet lal bu gën a cher, matelas bu gën a baax, sànke bu gën a neex, ngay jëkkalante ak ñoom. Ñoom bu timis masaa kukk ñu jëkkalante ji derrière, njàpp mi ñu jàpp julli ci gee, ci la ñuy julli fajar ngir fanaane naafili ak jaamu seen borom. Baaxul fudula bi dikrillahi xaaliqihim, jaay lépp lu duy neen jënd ko seen borom. Du nu saaga, du nu jëw, du nu werante, du ñu wax lu ñaaw, du ñu bañante, du ñu foñante, du ñu noonante. Amuñu wenn waxtaan wu mooy waxtaan wu jëm ci seen borom. Xadiisuhum dikru muxni naafi'in samadin laa dikra xindin warutna fil maqalaati. Xalaat seen borom, di ko fàttaliku. Li gën a yéeme am ay mandarga yu nu amee woon mooy seen mandarga mooy xam-xam ak lewet, waaye daawuñu woote woo ay maqaama, waaye daawuñu bañit ko maqaama. Al ilmu siimatuhum wal xilmu daydahum duuna daa'i wa inkaari maqaamaati. Lewet ci ba ñëpp ñeme leen, amee xam-xam ba xam ni ñuy jaamoo seen borom, du nu woote maqaama ci yegg naa ci Yàlla, waaye seen yoon nekkul ci ku yegg ci Yàlla. Du ñu dingat kenn, ku ne la la Yàlla may ñu dung ko ci seen xol, gërëm loola. Mucc loolu yóbbu leen ci ku toog ak ñoom mucc, ku leen ziyaare mucc, ku leen liggéeyal mucc, ku leen sopp mucc. Mu tënki ko ci ñooñu mel noonu kat, ulaika al qawmu laa yasqa jalisuhumu, ku toogandoo ñoom doo texee di ngir lan? Iz yakzibuuna al muridina saadati. Boo dajee ñoom, Yàlla nee na, yonent bi nee na, lislaam nii na. Ku gore Boo wéetee ak boo wéetali ko. Li Cheikhul Khadim di wax ne ruumu ibadati illahi abada fi kulli ma qad ixtafa aw qad bada, na ngeen sax ci jaamu Yàlla ci lépp lu nëbbu ak ci lu feeñ, na ngeen ci rafetal seenu jaamu seen borom, bu nekkee ci biir ak bu nekkee ci bitti, bu wéetee ak bu wéttalikoo, lépp war naa rafetal jaamu ga muy jaamu boromam, ngir ne suñ borom wa maakum ayna ma kuntum, fépp fu ab jaam nekk suñ borom mi ngi ànd ak yow, mi ngi lay gis, loo wax xam na ko, loo def yëg na ko, te dara du ko nëbb. Inna laa alimun bi saati sudur. Kon ab jaam dafa war a doon jullit xaqan. Jullit xaqan du tooñ mbokkum jullitam. Jullit xaqan du lor mbokkum jullitam, du ko xeeb, du ko weddi, waaye du ko jëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee ne ko kan mooy jullit, dafa wax ne mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci aw làmmiñam, mucc nañ ci loxoom, du wax lu ñaaw, du jëf lu ñaaw. Jullit mooy koo xam ne sàkku ngërëmul boroomam moo ko gënal lépp lu muy wut ci àdduna. Te loola mooy noonu jullit boobu mooy murid, ndax idil muridu laa yuridu abada ghayra rida rahmani ay suqasada. Fépp fu ab taalibe war mën a dëgmal, Cheikhul Khadim nee na warute sàkku ju lu dul ngërëmul Yàlla. Ngërëmul Yàlla moom nga war a bëgg. Te lan mooy xañ jaam bi ngërëmul Yàlla? Mooy adduna. Adduna dana lëndëmal ab xol, encastré ko ba borom du gis ci leeri boromam dara, mu gëlëm. Adduna day silmaqaalu xol ba muy palamu. Nan génne adduna suñ xol te foog sëriñ bi dëkkoo. Moo waral melokaan yu juuyoo ak melokaanu jullit yi ak wax ci làmmiñ yi lu bokkul ak li ne ci xol yi, waral na ci lu bari ci ay crise di xew te waruloo a xew. Bu njëkk dégguloo, xamuloo jabet, xamuloo sida, xamuloo nangam, xamuloo nangam. Li ko waral zaharal fasad, bon feeñ na ci géej géej jéeri ji ngir lan? Bi ma kasabat ay dinaas. Nit ñaa ngi bañante, nit ñaa ngi liggéeyante, nit ñaa ngi xeebante. Noo def ba am alal rek ak num la arrangé, bu nu waxee nga ne Sëñ Tuuba. Cheikhul Khadim mag ñi mësuñu koo tudd te jàppuñu. Buñ masaane ku tedd ki, ñii daawuñu jaar ci tur wi ngir màggal ko. Ku tedd ki, boroom sang bi, yaaram bi, kenn du jaar ci tur wi ngir màggal ko, ngir ne moom lépp a ko màggal te teral ko. Kon gémmiñ gi tudd Sëñ Tuubaa daa war a laab, jëmm ji tudd Sëñ Tuubaa daa war a laab, béréb bu ñuy tuddee Sëñ Tuubaa daa war a laab. Ab taalibe ab mooy jullit, te ab jullit moom la borom bi bëgg ku ko doon, ngir bu fekkee namm nga doxin mi nga dox jëm ci Yàlla egg. Damay wax ne du barki démb lañ doon wax ci rajo yi nun adduna tukki ne fu ñu jëm Sëñ Saliou nekkatu fi, du noo ko doon wax ci rajo yi, ku ne woote indi sa témoignage, sëñ bi nekkatu fi, fu ñuy jëleeti yërmande, fu ñuy jëlee nangam, nun noo doon woote ci rajo yi di ko wax. Moo ne nun da ñoo woote waat ci rajo yi, te jigéen sax bu borom këram faatoo dana toog 40, dana toog 4 weer ak 10 fan ngir di ñaawlu jigéen. Nun nag xutbul xawsu rabbaani, koo xam ne ruudu juddu te tagguwoo ko, ruudu dem te tagguwoo ko, yërmande jaam ñëpp li naroon a am ci adduna ci balaa lépp ci baaxu Sëñ Saliou tax amul. Léegi gisatuñ kooka nun rajo yan doon wootee téléphone naan fu ñu jëm ak ku tedd ki nekkatu fi, ca la ñuy woote tey naan football beeg na Sénégal gañe. Noonu noo waxoon loola démb, noo wax di tey, nun noo ko waxaat, noo ko waxoon de, noo waxaat di tey. Te mooy koo xam ne moom Serigne Salih 1915 la feeñ jamono ci njaareem, a Cheikhul Khadim tudd ko Saaliha. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana laaj ko foo ko nasab, mu ne ko nañ wax loolu rek, daan ne tur wi yenn naa ko ñu bari, moom xaw ma ko, attanuñ ko, ma tudde ko Saaliha. Sëriñ Saliou ci ak rawam tuut tànkam, Sëriñ Touba kàbbar na di julli ci njaareem, mu yor lu mel ni ab këll ñëw taxaw ci wetu Sëriñ Touba. Cheikhul Khadim julli ba sëlmal, daal di muuñ, daal ne Saliou de jamono la ma doon laaj te jox naa ko, bu leen ko xool ci tuut tànk gi nag. Mag ñi nee na biñ duggee ci biir kër gi dañ ko fekk muy bàgg ba ñaq, moom Sëriñ Touba naan cey ku du may tudd di ko tudd saa daa taxawut. Ngir Sëriñ Saliou joxe ne addiya ci njaareem, booba Sëriñ Saliou tuut tànk la, Ndax nag 1915 27 day fekk kon juróom-ñaari at wala yooyu la yem. Te Sëñ Tuubaa joxe nañ addiya ci njëriñ di ko joxe, nit ñi dal ci kawam, di dal ci kawam ba yàgg mu ne leen, ñu ne ko tee ngaa wut ko la ko joxeel. Sëñ Tuubaa ne leen man ne ñaari addiya rek moo ma dese ci kaw suuf, addiya mbay ak jaxasoog ndaw ñi, te saa yu fi Saaliw nekkee defal ma ko. Moo tax ñu ne xel kooma matlabu ridwaanul qadimi maa, kuy sàkku ngërëmul Yàlla demal xel koom, bu la pënd ba duggee sa yaram araam sawara. Loolu kenn mënu ko woon am ku dul Sëriñ Saalix. Qiyaasul baraaya sayqu saalihu yuslihu umuural wara la yamtari fihi muflihu. Mooy koo xam ne mooy xettali jaam ñi, ku ko xam doo dem sawara. Watiqnaa bihi luuzu bihi man yalus bihi yafusa amaanin laysa binnaari yalfahu. Wéeru leen ci sëñ Saaliwu, doyloo leen ko. Te moo ne sëñ Saaliwu li muy màggat màggat màggat, bis bi muy ñibbi àjjana kurus gi dañ ko nangoo ci loxo. Kon kooka mi ngi ci la ko war, ma nga ca digganteem ak boromam. Ku baax moo ma nettali ne dañoo toog ci wetu Sëriñ Saaliwu di waxtaan ba yàgg nun ne nee na sëñ bi muuñ. Ñu ne ah, sëñ bi daa mel ne day ree. Mu ne sallaa waxuma leen de, waa barsàq ñi may jàkkaarloo de ma tax di ree. Sëriñ Cheikh Diagne moo ma nettali, sëñ Tuubaa tërbiye na ko juróom-ñeenti at, moo ma wax ne jamono Cheikh Amadou Fadal dañ maa wax ne danañ la takktoo boole la xarit Tabaski. Ma ñëw ci Serigne Saliou ci jamono Cheikh Amadou Fadal. Nee na bi ma ko waxee ci boppam, nee na Serigne Saliou moo ma wax ne ma tey la lan? Nee ma ne ko tey la talaata. Nee sëñ Saliou ne ma talaata, àllarba, alxames, ajjuma, ñeenti bis yi bu ci ab doon tukki, man mii la sëñ Tuubaa sédd bis ba ca fa la lay fekk. Sëñ Saliou, sëñ Cheikh Diagne moomu toog na ba Serigne Saliou nekk xalifa Cheikhul Khadim. Te nee na Serigne Saliou ko waxoon na ko adduna bu doon ñeenti fana, ne ko tey la lan? Mu ne ko talaata. Mu ne ko talaata, àllarba, alxames, ajjuma, adduna bu doon ci ñeenti fan yi lay tukki, bis bi mujj ba man la ko sëñ Tuubaa sédd te faaw da nga ko fekk. Kooku mooy Cheikh Salih Mbacké, mooy koo xam ne yu aminu naa min kulli xawfin bi rusdihi. Dañuy tëdd ba guddi balaa war a wàcc boo xam ne ñëppay faagaagalu, Yàlla daal na jubug sëñ Saliou gi de tax na ba balaa du wàcc. Yu aminu naa min kulli xawfin bi rusdihi, te sëñ Abdoulaye Jaxate wax loolu. Nubaahi bihi bil adli wal ilmi wa tuqaa wa fi kawnihi lillahi lil xalqi yasmau. Dañuy puukare woo sëñ Saliou ngir ragal Yàlla ga ak xam-xam ba, waaye nee na nekkal gam nekkal Yàlla moo tax léegi-léegi malaaka mi bëgg a bind bakkaar daan na rus na sëñ Saliou. Kon jaam ñi war nañoo jàq. Léegi-léegi malaaka mi ne sëpp bëgg a bind daan na rus na sëñ Saliou. Nubaahi bihi bil adli wal ilmi wa tuqaa wa fi kawnihi lillahi lil xalqi yasmau. Nekkal gim nekkal Yàlla moo tax ñu jéggal jaam ñi. Malaaka yi dañ daan sëpp bëgg a bind yam ci Sëriñ Saliou bàyyi ñu ne ndax la sidiqu siddiqin Usmaan al aya wa fiyun. Dëggalu Seydina Aboubacrin nga ko ko yoroon mooy Serigne Saliou, kersug Seydina Ousmane ga la yoroon, njàmbaaru Seydina Omar, xam-xamu Seydina Aliyu. Yaa asbaha naas bi Seyxil Xadiimi yama. Ku gën a nuru woon Serigne Touba, kan moo gënoon a nuru Serigne Touba? Ñu ne ko mooy yow, yow yaa Serigne Saliou. Yaa man yastawi indahu dinaaru wal madaru. Sëñ Saliou mooy koo xam ne dërëm akub xandeer la yamal, koo xam ne bu ko neexoon añam di jóge Arabie Saoudite, reeram di jóge Makkatal Mukarrama, ndekkeem di jóge Baytul Maqdis, te moo gën a tilim ñëpp mbubb, te lu mu wax Yàlla def ko. Nee na woon ku tedd, genn kilifa ku tedd, sëñ Saliou nee na ko woon ëllëg yawmal qiyaam bu Yàlla teewee, yonent bi teew, sëñ Tuubaa teew, ñoo ko seqal teew, sañ naa di ramm ci ñuy wax ashadu an laa ilaaha illa anna Muhammadu Rasulullah ban jeex, te yoonu ñii di ci ne, yoonu ñii ma ko bokkal duñ ci ne. Sañ naa caa ramm ba ñu jeex te yoonu ñii di ci ne. Sëñ Xaadim Faal ko laaj na ko waaw Mbàkke, ndax pas-pas ndax la mag ña amoon mënees na ko am? Sëñ Saliou na ko sallaaw de ku ko sàkkoo nañ ko doon sàkkoo, amee ko nañ ko amee woon, ndox loxo bii daal di tàllal loxo na ko loxo bii moo ko doon joxe démb ak tey te jógu fi. Sëriñ Asan Mbakke xel ko mooma nettali ne Sëriñ Saliou waxal boppam ne cëpp ci daara ji Touba Belal, daal na cëpp na asalaamaaleykum, sëñ Touba ñëw na. Moo waxal boppam loolu ci làmmiñu boppam Sëriñ Saliou. Sëriñ Asan Mbakke xel ko mooma nettali loolu ne Sëriñ Saliou wàccal boppam ci daara ji daan na asalaamaaleykum, sëñ Touba ñëw na. Kon Cheikh Saliou Mbakke mooy Cheikhul Khadim, a Cheikhu Saliou taaju diin. Bu lislaam doonoon jëmmu bopp ba, bu lislaam doonoon jëmmu bopp ba mooy Sëriñ Saliou. Mën ngaa gis nit ko mu loxo, mën ngaa gis nit ko mu tànk, mën ngaa gis nit ko mu tibat, waaye nit ko amul bopp amul. Kon nag a Cheikhu Saliou taaju diin, l'islam bu doon jëmm, bu doon jëmm bopp ba mooy Serigne Saliou. Xalifatun rafaa lislaamu raayatuhu raf'an bihi irtafat alquran wa suwaru. Sëñ Mame Balla wax na ko léegi, raayab l'islam, drapeau l'islam dafa sëggoon, ka ko yëkkati, ka yëkkati raayab l'islam ba nee na mooy Serigne Saliou. Ca la alquran yëkkati ko ki saaram. Sëñ Mame Balla wax na ko léegi, kenn ñëpp a doye di woon alquran ak géem. Laahu raayatuhu moo yëkkati raayab l'islam raf'an bihi irtafat alquran wa suwaru. Yëkkati ki sëñ Saliou yëkkati alquran, ci la saari alquran ànd ak raayab l'islam ñëpp yëkkati ko. Xalifatun laysa masqulun bi xayri mara.
Nee na sëñ Saliou mooy xalifa boo xam ne yitte woowu lenn lu may ngërëmul Yàlla boromam. Lenn lu nekk nit a nga koy yitte woo, sëñ Saliou moom yitte woo ngërëmul boromam. Nee na woon dong yi sa laaw de ba bu set nit di ñee ñee ko ñee ko mu raw. Nit da lay romb yor pasero bu rafet, terrasse bu rafet, sëñ Saliou na sa laaw de nit a ngi ñee ko mu raw. Jaamu ko tu boromam ba nga xam ne wéetal gi mu wéetal Yàlla kenn eggu fa woon. Sëriñ Modou Moustapha, Sëriñ Saliou bi mu nekkee sëñ Modou Moustapha nekk tuut tànk, benn naaru gànnaar dafa ñëw di seen sëñ Saliou muy baagante ba yàgg mu ne ko waaw, borom maqaama mu rëy mii, borom drapeau yu rëy yi ku mu doon? Mu ne ko kii Saliou la, doomi Seexul Xadim la. Moo tax keroog bi mu yóbbu sëñ Modou Moustapha yóbboo Sëriñ Saliou ci maam Cheikh Ibrahima Fall, keroog bi sëriñ Modou Moustapha yóbboo Sëriñ Saliou ci maam Cheikh Ibrahima Fall di ko nuyoo rek moom Cheikh Ibrahima Fall dana ko jakk sànni ko ba ca kaw na ah doomi sëñ Bamba ndax diis na gan, ah doomi sëñ Bamba ndax diis na gan. Kooku mooy Serigne Saliou. Maa ngi bande boo xam ne sëñ Saliou Amar moo ma nettali ne te tër bi yow na sëñ Tuubaa juróom-ñeenti at maa yore bande bi. Sëñ Saliou Amar moo ma nettali ne bët bu set Jibril romb ma fi jënd mi yëngu mu jëm ci kër Serigne Saliou. Kan nga xam ne Serigne Mountakha Bassirou nee na damaa ñëw nuyu sëñ Saliou ziyaare ko we waxtu koor, nee na sëñ Saliou jañ mam soow bi ma jañee soow mi, nee na ma naan soow mi. Dikk na sëñ Abdou Khadir, man de damaa jàppoon koor waaye bi ma nuyoo sëñ Saliou damaa joxum soow. Sëñ Abdou Khadir ko ba naan nga ko? Mu ne ko naan naa ko. Mu ne ko ñi bokk ak moom sëñ Tuubaa ñëpp ko waggar de, mu ne woon gàmm jant bi du soxla du fekk. Kooku mooy Serigne Saliou. Kooku mooy Cheikh Salih ka nga xam ne yërmande Yàlla rek la, lu mu wax boroomam boroom def, boroomam def ko. Defar ay góor Yàlla yoo xam ne kenn melut ci ñoom xam-xam. Mu ne bu la neexee sur in suita fii ndooka wa fii njuralin wa fii amakinin uxra misla xel kooma. Nee na boo sikki sàkkaa ci li ma lay wax, nee na seeti rek allahu akbar jaal xaq muntasira. Nee na Yàllaay buur bu màgg dëgg ñëw na, lislaam yëkkatiku na ci nekk Serigne Saliou. Moo tax mboolem gouvernement Yàlla bi buñ doon ñàkk liggéey dañuy wax ne dañoo taxaw ngir lan? Une minute de silence. Ab joueur day faatu ñu ne une minute de silence ngir wagare ko. Góor Yàlla yëpp nee nañ teg, kenn yëngalatu dara, kenn jëmatu ci lenn ngir ñàkk nañ Cheikh Saliou. Ma ne ku la tee dem sawara, ku la dee dem sawara, kooku la koy njukkale. Kon dañ ko war a delloo njukkal moom Cheikh Saliou. Kon jagle gi ngeen jagle tey, jëf ji ngeen jëf, lu rëy li ngeen def, lu màgg li ngeen def, loolu mooy fàttaliku ku mat a fàttaliku, mooy fàttaliku lu ku mat a fàttaliku koo xam ne ku ko jëfal ku ne Yàlla sa borom nga jëfal. Kooku mooy Cheikh Salih Mbacké. Yaa alama naas bil maarufi, ki gën a xam nit ñi njëkk ak teraanga, kooku mooy Cheikh Salih. Yunfiqu fadla maalihi wa yumsiku fadla lisaanihi, jël alalam di joxe ba pare noppi. Bari waa na kër yuy dund guddi ak bëccëg te ka leen jox la ñuy dunde mooy Serigne Saliou. Ñaata jumaa, ñaata jàkka lañ inauguré te ñooñu du ñuy murit, Serigne Saliou leen jox lañ ko defare ba noppi teewu làmmiñam nag. Kawoon ca xay ga nga xam ne dara du dox te jaarul ci ndigalam te du wax. Lan moo doonu jikkoom? Tawaaduun wa xilmun wa xiyaadatun, lewet ak woyof ak yaatu mooy melaw Serigne Saliou Mbacké. Koo xam ne ku ko xool lillahi ibadan man nadara ilayhim nasran saida saadatan la saqawata ba'daha. Yàlla am na jaam nañ ku ne leen jàkk bët texe te duutoo texe di, kooku mooy Serigne Saliou. Koo xam ne boo ko xoolee texe te duutoo texe. Ma ne kañ daan rang boo waxee ñu ne borom cant gi mu santaane xel koom goot njurul xabbaan, ma ne tey kooka la ñuy seet di ko xool ci ab baraagub seen. Kon mbokk mi delloo si waatal sa bopp, xalaataatal sa bopp ak fooy jaar ak melokaan woo mën a amee ak woo mën a jaar. La la war mooy nga dëggal sa tànk ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, dëggal sa pas-pas ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Benn waykat nee na doo leen ma laaj sëriñ bi may wax man huwa, ñu ne ko ku mu doon, mu ne imaamu shuyuux yi, maanaam bu sëriñ si dajee ba noppi ba am njiit, nee na kay seen njiit kooku mooy sëriñ Saliou. Sadiqun saduqun saalihun muslihun, ku dëgg, ku dëggal, ku sellal, koo xam ne lu moom loola yéwén. Waggaram sëñ Tuubaa kenn melu ci ni moom, moom sëriñ Saalih radiyallahu anhu. Fa mu eggoon ci fonk sëñ Tuubaa kenn melu ni woon moom sëriñ Saalih.
Addiyee sëñ Saliou.
Xam ak gëddam te wormaal Seyxul Xadim loolu mooy sëriñ Saalih. Nee na woon foo fekk kuy tudd sëñ Tuubaa ci mbooloo Ku koy tudd ci lu ko jërul tudd ak ku koy woo ci lu ko jërul woo. Sëñ Tuubaa nee na, sëñ Saliou nee na foo ko fekk ci maasam moo cay gën a néew barke, moo cay gën a gàtt fan. Daan na sa laaw de doon ko ne am na lu jar di ko woo, mooy nekk ci digg géej, digg mbanding, te amoo ku la dimbale nga woo ko fa. Boo amee ku la war a dimbale sax jërul woo. Daan na doon ko ne mat na ko tudde mooy loolu. Xoole fa mu teg sëñ Tuubaa. Waaye xoole rek stade yi sëñ Tuubaa, terrain yi sëñ Tuubaa, ku la dàq fecc sëñ Tuubaa, ku la dàq way sëñ Tuubaa. Xoole li sëñ Saliou waxoon na foo fekk ci ay caaxaan fa mbooloo mu nekk moo cay gën a néew barke, moo cay gën a gàtt fan. Daan na doon ko ne am na fees ko war a tudde mooy nekk ci digg géej nar a lab te amoo ku la dimbale nga woo ko, ndax boo ko wooyee mu ñëw. Sëñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Chouaib, moom Sëriñ Chouaib, moom sëñ Abdul Ahad moo ma nettali Sëriñ Chouaib boo ko wax ne ko benn jamono sëñ Tuubaa dana dënn ba yàgg mu ne daana daa am jaa Yàlla ju ne ko ca géej ga di lab, woo ma, ma doon ko xettali ji, moo ne bokku ci yoon wi sax de. Daan na moo ne bokku ci yoon wi sax de. Kon loola moo lay won ne Sëriñ Tuubaa buñ koy tudd dañ koy màggal. Sëriñ Saliou leetar boo ko mas a jox mu koy jàng ba agsi ci sëñ Tuubaa na tekk ngir wormaal ko. Xoolal ku duy ku taxaw ci station jëm Mbuur, Sëriñ Saliou nekk ci oto bi, nit dogale oto bi gis fekk ko mu taxaw, mu ne ko jëmoo Touba. Sëriñ Saliou ne ah kay na góor a wàññi ko lu yóbbu ko Touba, wàññi ko andi ko ba Touba doola dem Mbuur ngir wormaal sëñ Touba ak Touba moom Sëriñ Saliou. Nee na woon mag ñi, nee na woon boo leen déggee ma jàmbat sama yaram mu metti wii rek de, mala yi ni dóor rek moom mooy fay sama jëmm ji. Sa law de mooy Yàlla ak nit ñi day mel ni ay rab yu may jam. Xoolal kooku fa mu tolloon. Te yërëm jaam ñi rek, yërëm jaam ñi rek, ka annahu rahmatul muxtaadu taatuna. Daa mel ni Yàlla dafa waajaloon sawara wuy takk di yañ yañi, ñu jël galaas sotti ci mu ne giim. Mooy Serigne Saliou, mooy koo xam ne wallahi wallahi lawlaahu maata naasu kullihimu ala tariqati iblisi li si sama ja. Te kon nag Serigne Saliou ñëpp dem sawar, ndax jamono ceddo ak caaxaan ak fo ak moyen, nit ñi di mooy Yàlla ci ay portable, di mooy Yàlla ci ay internet, di mooy Yàlla ci fu ne. Jooju jamono la Serigne Saliou ñëw woote ñu di ko liggéeyal, ku ko ñaqal mucc, bu ñaq wi sotti ko rek bakkaar yi àndaale ak moom jeex. Liñ daan financé xel koom ci alal, liñ daan financé xel koom ci alal, loolu xel koom génnewu ko, waaye lu mu ci jublu ngir nga ñaq ngir jeexale bakkaar. Xool fi mu tolloon moom Serigne Salih radiyallahu anhu ci maqaama ak dayo. Man day kilifa gu tedd, kilifa gu tedd moo ma nettali na ma Serigne Saliou de sëñ Touba yàkkamti na ko ngir jëfam yu mat ak melokaana mu tedd. Sëñ Maam Balla Mbakke moom Sëriñ Baara Xuraja way juróom wu jigéen, keroog bi sëñ Saliou nelawee daa taxaw ci buntu néegam daa di wax ne ngarog sëñ Saliou ga ca àjjana di neex naa fekke, dugg ci néegam wàccub liggéey. Mbakke Mbakke yaa ngi nii di ma dégg. Loola kon la xew ci ay yëngu, xew ci ab daraja ak maqaama, kenn xamul nu mu toll. Ma ne adduna dafa mel ni jant bu amul weer, jant bu amul, adduna bu amul jant, noonu la adduna mel fi mu toll nii. Ana ki nu daan yiir, koo xam ne day tëdd ba guddi balaa sangam nar a wàcc, mu ne buñ xëyee sa laaw de nañ wàcce kamili alxuraan yi, fekk boroomam moo ne ko balaa sangam dana wàcc. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ibnu Cheikhul Khadim dafa xëy benn jamono kanam gi ne tireete ki picc. Mag ñi ne ko Mbàkke lii lu ko waral? Mu ne ah, dafa am benn balaa bu doon wàcc rek day ma capté ko di ko sànni ci géej ga, ferñeent yee dal sama kanam gi rek day, te bu daloon ci jaam ñi ñëppay faatu day. Moom Cheikh Amadou Amin moo tax Boas benn naar di ko xool ci nar ba yàgg mu ne ko moom, mu ne sëñ Baara waliyu Kajoor. Sëñ Baara ne ko ak Bawal ak Siin ak fépp rek day. Mu ne ko ni nga baaxee di yor oto bu bon bii nag? Mu ne ko waaje day bu yoroon mbaam it ku ko seen xam ne mooy waaje day. Ci la ko sëñ Modou Moustapha maye wataan. Xoolal nag Serigne Saliou moom sëñ Modou Moustapha da ne ko nee ma noo bokk bàyyi rek ma may la sama kër gi ci Mbuur jox la ko addiyee. Nee ma noo bokk bàyyi moo waral sëñ Saliou moom kër gi. Nee ma noo bokk bàyyi. Sëñ Fallou daana wax ne ko waaye nee ma noo bokk, nee ma noo bokk bàyyi waay, nee ma noo bokk bàyyi. Daana wax ne maa ñee ñi jamonoon teeg moom muy Serigne Saliou borom asmaullah wal husna, ngay wér de turam rek mucc ci bakkaar sell ak baax, mooy Serigne Saliou. Koo xam ne tabki layaali alayhi wa shuhuru maa misl al ashiyi bi hujudin kal gaduwaati.
Salli ala Saliou.
Xalaat koo xam ne jëmmam ak melokaanam ak egguwaayam ci digganteem ak boromam fi mu toll ci Yàlla moom Serigne Saliou. Te lan moo doonoon melokaanam? Dikrul ilahi wa shukru bil xada, tudd Yàlla ak jaamu boromam mooy melokaanu Serigne Saliou. Xoolal dafa xoolal am na bande bu ñu daan teg ci jumaa ji, bande alxuraan. Maanaam bëgg gu sëñ Saliou bëgg alxuraan ak warmaal ko moo tax mu joxe woon ndigal ci ñu bañ koy tegati, ndax buñ tegee bande bi day tàggoog sago moom Serigne Saliou radiyallahu anhu. Sidi Abdullah benn naar Nga xam ne bande bi en Lamp FM, ku daan déglu Lamp FM dégg nga bande bi ñu doon ko teg. Sidi Abdoulaye moo wax ne maa dem 3 heures de matin, ma ñëw fekk Serigne Saliou fi mu tëdd, junne yi jébbuloon Sëñ Tuubaa yépp di ko raay di barkeelu ci moom. Bande bi Lamp Fall FM. Nee na beneen bi damaa ñëwaat fekk Sëñ Saliou 3 heures de matin, Sëñ Saliou di jooy ba rongoñ di sotti ko ci dënnam. Nee mu ne ma: Sidi, xoolal moom na ba xam ci waa àjjana laa bokk wala, ndax nit ñi bëgg nañ ma loolu taxaw bu fi ma bokk. Xoolal Sëñ Saliou na muy tiite di dellu ci Yàlla, te mooy koo xam ne boo ko xamee doo dem sawara, boo ko liggéeyalee doo dem sawara. Kon moom delloo na boppam boromam. Kon liñ ci war a jànge mooy delluwaat ci Yàlla. Murid du caaxaan de, murid du fo de, lu dul lislaam awma ca defar, awma ca yàq. Jàkka yi jooy nan, yin tàmbali woon te yëggunu jooy nañ, daalay Alxuraan yaa ngi jooy, xasaa yit a ngi jooy, julli yi waxtu juróom yaa ngi jooy, balaa yaa ngi bég ngir ne mooy Yàlla gi gën naa bari. Ana ku ko daan fil anti missile ba muy Serigne Salih ka daan toog ci xay gi te lu yëngu mooma. États-Unis d'Amérique fépp foo ay nekk di yëngal dara, koy tax loola dal mooy Serigne Salih. Benn tubaab nee na ki gën a am personnalité ci àdduna te gën ñoo yéem mooy Serigne Saliou. Li aju ci ginnaawam lépp te ma nga ca xay ga gën a tilim mbubu te lu mu wax ñu def ko. Nee na loolu la ñëpp di wër te mënuñu ko am. Yu bari daje ci moom, moom Serigne Salih, ci ay maqaama yu màgg ak jëf yu màgg ak tedd ngay jikko. Mu doon ku yërëm ñëpp, ku fonk lislaam bépp, ku benn la ñëpp, ku màndu. Sëñ Saliou xuloowut, xulooluwut. Da nga daan dégg koy damu di wane baatin, waaye baatin Sëriñ Saliou wanewul baatin kenn, waaye ku ne xam ne kala mënta xeexu leen. Dara du dox te jaarut ci moom, dara du yëngu te jaarut ci moom. Mu ne teg xay gi rek, xay gi rek, xay gi rek. Boo masaa romb xay gi rek wala nga toog ci xay gi rek, loo jàmbat xay gi, xay gi nettali ko Sëriñ Saliou. Ñoowaan gi sax da ko daan waxi wax. Moom sëriñ bi melokaanam yi ni mel ak yéeme gi. Xoola xel koom la jëm, oto bi daw ba yàgg mu ne góor a fi ne di picc yeeg njanaaw yi sax li ñuy sabe mooy yëg sama dikk xel koom. Xoola woowu melokaan, xoola woowu tedd nga, xoola googu yërmande gi nekk ci moom. Yërmande ji nekkoon ci Sëriñ Saalix kenn amutoon yërmande ji toll noonu. Loo wax mu sotti rongoñ ngir yërmande. Nit daanu na ci kanamam muy waxtaan, moom di waxtaan ci Matlabul Fawzayni ba yàgg am ko daanu, nit ñi jatt ko jattinu metti, mu ne gaañ ngeen ko de. Ñu ne ko gaañul, mu ne gaañ ngeen ko de, muur kanam gi ne bërit woon fan ñi gën sotti rongoñ di way ngir yërmande ji nekk ci Serigne Saliou. Ñaata kër ci France yoo xam ne dañ ko naroon a nangu, ku ko jënd Serigne Saliou. Ñaata këri Serigne Touba Serigne Saliou. Siggal Seyxul Xadiim Serigne Saliou. Loo am def ci yoonu Serigne Touba mooy Serigne Saliou. Mooy koo xam ne lu nuy woote ca tudd ci Seyxul Xadiim, Serigne Saliou woo cay jiitu, Serigne Saliou woo cay mujj. Amul yitte ci lenn lu dul Alxuraan, amul yitte ci lenn lu dul xasida, amul yitte ci lenn lu dul jaam borom. Ma ne personnalité buñ ko doon wax tey di ko rang, di ko xëy di xool te gis ko të, buñ fàtte dee. Kon sëñ ba jaxat nee ne fàttee ko bon, fàtte dee rek kay tax nit a bew. Dogoon ko nag fàtte dee doo gis nit ku reew ak a bew. Dogoon ko nag fàtte dee doo am nit du am lu ko saf, nit du am lu ko soof, dee tax ku ne sew. Kañ daan fekk ca xay ga di ko rang, tey moom lañ teg ca baraag ba. Kon jaam bu ne war cee xalaat boppam. Ma ne nun delloo wun njukkal sëriñ bi nag, dara waratu doon a dox lu dul diine rek, lislaam rek. Murit bu ne jombale bëtam xool lu jooduwut, jombale noppam déglu lu jooduwut ngir tiit ak njaqare joo war. Xam ne lu metti metti balaa jëm si woon na ci yow, sëñ Saliou felal la ko. Ña doon fecc nga dellu di fecc, ña doon way dellu di way, ña doon caaxaan dellu di caaxaan. Am na ñooñ fàtte nañ ne ku tedd ki nekkatu fi. Ma ne la benn électrique doxatut fi ne, simple yi rek ay dox. Li ñuy wax pirate yi, pirate yi original yépp taxaw nañ, ay pokoti rek ñooy dox. Kon war nañoo delloowaat ci génn sa xel ci ndaw laa, damaa mel nii, damay dox sama temps. Lan mooy temps? Bis dana ñëw doo tal sa temps. Yut gu xel ko ba daanu ci dënn, nga ne xaj say bët, sa doom wala sa soxna dugg ci néeg bi, ñu ne fayal diw, xamuloo ku mu doon. Doo xam ki ngay fay ku mu doon ndax gisuloo ko. Ak joo ameel nit ñu laaj ko ëllëg. Jullit bi war a moytandiku diggante ak moroomam, ak tudd gu muy tudd moroomam fu mu nekkul, ak laal gu muy laal moroomam, ak alali moroomam. Yonent bi nee na woon: atadruna manil muflis? Xam ngeen kan moo perte? Saxaaba yi ne ko: al muflis man la dirhama wala dinaara la, ko amul dara mooy muflis. Yonent bi ne déedéet, muflis mooy koo xam ne julleem day mat, kooram mat, natt asakaam mat, jëfam yépp mat, ñu teg ko ci balaas ba mu waaxu bëgg a dem àjjana, xusamaa yi wër ko, xas na kii, Jëw na kii, weddi na kii, jël na alali kii, ñuy nungu jëf yu baax yi di faye ñee ba mu jeex, ñu jël jëf yu bon ñee di ko sëf ba mu demee sawara jëf yu bon ñi. Lan moo jar ab jullit di tudd mbokku jullitam fu mu nekkul? Xoolal ni mu baree léegi ci àdduna bi, fa mu bari ni, xoolal ni mu mel. Foo dégg ñu ngi naan défense protection pour la sida, du faju. Lu ko waral? Yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la tafalun. Noone gëm nañ ba noppi di war ci suuf. Yàlla andi lu rëy. Moo tax ma waxoon ci wenn way ne inni aqulu wa inni al yawma zu xasanin li kasrati naabi ci réew mi, do li kasrati naabi ci réew mi ak yi la war ata bi amradin ajaza al atiba, doo gis ku koy faj te day roy loola moo di sida. Mooy Yàlla gi rek ko waral. Caaxaan yeeg moyen yi. Murit day sell biir ak biti, du mbubb rek, xaftaan bu rafet, jël kaala teg ci marakis bu rafet, sa portable nga def ci clip yoo xam ne ay tubaab ba ciy séyante, nga def ci xasaayid nag ak fa tey Sëñ Tuubaa teg ci. Am na di ak ko def doo ko dindi nag, foofu ngay dugal Sëñ Tuubaa. Kon yow sa placement ci Sëñ Tuubaa mooy foofu, foofu la la sëñ bi toll. Ak a ñaaw, ak a bon, ak a taq, ak a tilim. Nan delloo Sëñ Tuubaa njukkal te xam ku mu doon. Cheikhul Khadim mooy koo xam ne diiwaanu Yàlla ba pay yëpp góor Yàlla yi bu ndaje kenn du sëgg, kenn du siggi, kenn du wax te ñëwul. Xatibu rijalullah fi hadrati liqa falam yakun minhum qailun samma qaim bada baynahum shamsan wa hum kawakibu wa nuuru nujumu bi shamsi afili. Bu gaa yëpp dajee dañ naan nañ xaar Ahmadou Bamba, te ku ko neex yóbbaale. Bu jëmee diiwaan ku ko neex yóbbaale. Sëñ Sambay rahmatullah Ali dégg nga mu ne koo xam ne buy dem diiwaan kaala gi ay wàllu Yàlla ci lang ngir ku ca lëngu doo yegg ngir leer ga. Te bu yeggee ca péey ba moom si Ahmadou Bamba ku sajj sa xefi ni ba lu dul ndigalam ñu rek sa gëm Yàlla te kenn du ko faj. Kooku mooy Cheikhul Khadim. War ma jën ko war a jox ak màggal ak tedd nga. Xoola Cheikh Ibrahima Fall bu ñu ko masaa wax kaay wuyu Sëñ Tuubaa, bu doxee fukki jéego danaan ah yaaram mbay loo leen wax, nu ne ko wuyul ko tedd ko mun a jox ma seetal gi. Bu nu ko joxee mu daal di jàpp na ah turu Sëñ Bamba ci nopp moo dàq leen ci gémmiñ. Lépp lu mas a nekk ci àdduna ba waxtu suñu borom bu ma saa di xel ni bu yëkkatee baraada bi bu ne jërët ci kaw bu déggee allahu akbar du tegaat day keppar ñu loxoom rek mu ne rëcc rëcc daanu ci kat nga dégg na dënn bay riire mu waaxu joxe ji waxtu boromam. Bu ma saa dëgg ma jàkka di waaxu dañ koy nit ñi dañuy joggi ba dal yu dagg waaye du gestu du ko xaar. Xamewul naaj wu tàng, xamewul guddi, xamewul bëccëg. Ku julli wiir wiir ak conséquences yi ci nekk. Mag nii ma nettali wiir wiir moo ma wax ne moom fekkee na Sëñ Tuubaa, gis na ko, maa ko laaj mu ne ma gis naa Sëñ Tuubaa, gis naa Cheikh Ibra Fall, maa ngi gisee Cheikh Ibra Fall bi ñuy defar raay. Moo ma wax ne damaa dem tundoo di ziare ji Sëñ Modou Moustapha, fekk fa Samba Law ba Ndiaye. Samba Law nee na sëñ ma Samba ko yónni woon ci sëñ Modou Moustapha, ma ñëw ci sëñ Modou Moustapha fekk fa Samba Law ba Ndiaye. Nee na Samba Law ba Ndiaye sëñ Modou Moustapha naan ko ana noo defoon ak sa waa ji ci wiir wi? Mu ne ko xëy nañ suba di daw ba ngoon, man leen dikk wàcce ci doj déqiwaat ak sëñ Tuubaa gisuma ba ca weneen doj ñu wàcce ko fa. Mu ne ba ma ko séenee ñu wàcce ko rek damaa séen ñu teg bagage yi mu kabar. Nee na sa foofu ku fa ma sa am ay seconde yu néew ay rab faat. Nee na ma séen ñu wàcce bagage yi sëñ Tuubaa kabar. Nee na di julli di julli ba sëlmal, maa ngi moom soree nañ distance bu yàgg. Nee na bi mu sëlmalee la ne ma Samba ak si nii, nga dégg baatuñu kaddu sëñ Tuubaa Samba ak si nii. Ma ne naa dee ci ndigal rek, ma ne tegg sama tànk ci géej gi na ñàpp ci sëñ Tuubaa. Mu ne ma Samba xanaa béréb bi neex naa jaamoo Yàlla, dama defaral bagage yi. Nee na ma takk bagage yi ba yegg, sëñ Tuubaa moo ruufal boppam ci loxo ndeyjoor bi gaal yi, ruufal boppam ci loxo càmmoñ bi gaal yi, na ko Samba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko defal ni gone def ci ginnaaw ak ndeyam. Nee ma ne ñàpp sëñ Tuubaa, mu ne ma gëmmal ba ma naan xifeet ñu agsiwaat ci tefes. Ñoo jiitu góornóor ñoo ma yóbbu woon, ñoo leen ci jiitu. Waa jooju bi mu del siwaatee dikk fekk sëñ Tuubaa ci tefes gi daa seex fetal ci bopp rey boppam. Sëñ Tuubaa ne am na nil baaxi la si lay sa yamut wa kullu man xasada durri yumit. Ki ma garanté mooy Yàlla, ku ma bëgg a lor jóg fi. Loola ngir jaamu boromam ak wéetal ko rek. Moo tax wax na ne mosuma def lu rusloo sama taalibe, kon sama taalibe wërta def lu ma rusloo.
Lan mooy di melo ab taalibe? Moo di pas-pasu baatin bu leer ci sa xol, pas-pasu melokaan bu leer ci sa xol. Loo am joxe, xam ne lamb Yàlla, lamb Yàlla ub na, te koo ub lamb Yàlla ji mooy Cheikhul Khadim. Moo tax Babul Muridin daana wax ne ah lamb Yàlla ajjuma la tëgg xumu gaaw tas dibéer na ah doom doolee ma laaj ci daan ñu ne ko faal ku lamb mu ne duy teggi ma wax ko, waaye ba lamb ji tëjee Yàlla woo na ma gërëm ma yetti yoon. Yàlla woo na ma gërëm ma yetti yoon. Moo tax benn taalibe bu ne war naa amee pas-pas bu dëggu, war naa doon koo xam ne modèle lay doon ci ay jëfam, doon ku gore ci boo wéetee ak boo wétali ko. Li Cheikhul Khadim di wax ne ruumu ibadatil ilahi abada fi kulli ma qad ixtafa aw qad bada, na ngeen sax ci jaamu Yàlla ci lépp lu nëbbu ak ci lu feeñ, na ngeen ci rafetal seenu jaamu seen borom, bu nekkee ci biir ak bu nekkee ci bitti, bu wéetee ak bu wéttali ko lépp war naa rafetal jaamu ga muy jaamu boromam, ngir na suñ borom wa maakum ayna maa kuntum, fépp ab jaam nekk suñ borom mi ngi ànd ak yow, mi ngi lay gis, loo wax xam na ko, loo def yëg na ko, te dara du ko nëbb. Inna laa alimun bi saati sudur. Kon ab jaam dafa war a doon jullit xaqan. Jullit xaqan du tooñ mbokkum jullitam, jullit xaqan du lor mbokkum jullitam, du ko xeeb, du ko weddi, waaye du ko jëw.